Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaat mbégte lool di kàtt yéen ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbalee nag mooy nataal yu rafet yi nga xam ne day mandargaal rek jeexitalu nawet, jeexitalu nawet boo xam ne maanaam gàncax gi naan na bu baax ndox mi, daanaka jur gi am nañ lu ñuy dundee, am nañ lu ñuy naan, am nañ lu ñuy jëfandikoo. Loolu nag day wane ni rek nawet bi daanaka waa bu baax la ci digg réew mi ak bët saalum réew mi ak gox goxaan yu bëri, comme ni ñu leen ko waxee woon. Loolu nag ñu jógee ci nag daal di wax li gën a fës ci xibaaru météo bi tey jii, mooy taw yooyu commencé na di jeex, jeex na ci daanaka gox goxaan yu bëri ci réew mi. Loolu nag ànd nag tàngoor boo xam ne fës na lool ci côté Matam, Podor ak côté Ranérou. Foofu tàngaay yu fës na fa lool, nañ ko gis bu ci kanamee. Ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant sax nu muy demee. Daanaka asamaan si bëriwul ay niir, niir yu xaw a yem rek la ñuy am, niir yoo xam day doxantu jóge ci digg réew mi daal di wàllu tuuti jaar ci côté bët gànnaar bi, mais daanaka du ay niir yoo xam ne dina indi ay taw. Lu di gën a fës nag tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ci wàllu tàngooru guddi gi, tàngooru guddi gi fi muy gën a fësee mooy diggante Ndar ak Podor, foofu na am 27 degré. Ndakaar tamit na tàng parce que na am 27 degré, 24 degré ñu am ko. Boo la xoolee digg réew mi sax mooy xaw a tane parce que 24 degré la ñuy am diggante Louga, Thiès, Fatick ba côté Mbour. Bu ñu demee ba ci côté Casamance tam 25 degré la ñuy am ci gox-goxaan yu bëri, 25 degré lañ ko am Kaolack. Bu ñu demee ba côté Koungheul foofu ak Kaffrine, 26 degré la ñuy am. Penku bi maanaam su diggante Matam ak Bakel, 22 degré la ñuy am, 25 degré ak 24 degré ñu am ko fële ca Kédougou. Ñu xool nag ëllëg, maanaam li ñuy xaar ci wàllu ajjuma gi, ci wàllu tàngoor bi, Ndakaaru mooy gën a xaw a tuuti su tàngoor moom ak Ziguinchor, parce que 30 degré rek la ñuy am. Li ci des yëpp nag na xaw a avancé tàng tuuti, parce que Thiès na am 35 degré, 30 degré ñu am ko Mbour. Bu ñu demee ba ci Ziguinchor, fële ca Ndar na am 39 degré, 40 degré nag ñu commencé koo am ko Mbour, 41 degré fële ca Louga, am ko Linguère tamit. Linguère na tàng lool. Boo leen xoolee Louga, Linguère, Podor ba côté Matam, 41 degré la ñuy am, 40 degré tam ñu am ko Matam. Maanaam tàngoor bi daal na gën a fës ci bët gànnaar bi ak digg réew mi. Bu ñu demee ba côté Tambacounda, Kédougou ak côté foofu yëpp, ñeent 30 degré la ñuy am ak asamaan soo xam par yenn saay mu leer, par yenn saay sax jant bi fenk bu baax. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, asamaan su leer la ñuy am ak tàngaay yu fees. Mais nag bu leen fàtte rek, comme ni ma leen ko waxee, jamono yi jamono yi ndeqi la. Vraiment mbokk yi baykat yi ñu ngi dem ci tool yi di deqi, loolu lañ leen digal sax, parce que taw yi daanaka jeex na. Dañuy dem door daanaka xool ak rendement yoo xam am nañ ci yaakaar bu baax, parce que taw bi daanaka ni mu demee ren, macha Allah, amoon nañu ay taxaw taxaw rek ci boor digg réew mi côté juillet, mais taxaw yoo amul njeexital ci mbay mi. Donc comme mbokki côté Saloum, côté Louga, côté Pire Sañaxoor, jot na sax ñu dem ci ndeqi moomu, daal di def say tar, daal di ngar, daal di am lu am lu mucc ayib ci wàllu mbay moomu. Mbokk yi, bu leen fàtte nag dem suñu plateforme bi pour ay information yoo xam nañ ko gën a yeesalee. Ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.